Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sëriñ Fall ay dara Fall.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn. Ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
La ilaha illallah. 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 La ilaha.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaal li shay'in kun fayakun yaqudu li kun fayakun xaaj min ka bila xilfilin wala taxaaji. Barke Maam Cheikh Fall Aboori Diall. Ñu ngi leen di siyaare bokk jut yëpp, di leen siyaare yéen ñi nga xamante ne yéen a baaxoo saxoo bàyyi xel seen télé bi nga xamante ne mooy Kawsara Fall Info, di leen digtal lépp loo xamante ne mooy génnee fi nga xamante ne mooy kër Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, waaye Serigne Amdi moom Cheikh Chérif Assane moom Maam Cheikh Fall. Tey nag suñu teewaay fii lenn dong moo ko waral, mooy suñu jàmbaar ji Serigne Cheikh Fall borom ndigal, moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, moom Maam Modou Moustapha Fall, moom Maam Cheikh Fall, nga xam ne boobaak léegi mu ngi ci li nga xamante ne moom mooy ndigal loolu nga xam Serigne Touba moo ko joxoon Maam Cheikh Fall mu jëm ci ndogu yi. Tey nag boo leen ñu gisee ñu ngi fii ci kër Cheikh Amdi Khady, li ko waral mooy sëñ bi ci subaak léegi mboolem ñu ko siyaar ci daara, mboolem ñu ko siyaar ci mbooloo, lépp li nga xamante ne moom lañ koy siyaaree daanaka day ñëw taxaw xool ko rek daan ne yot leen ko ki nga xamante ne sama baay, sama waajur bu baax boobu noonu di sëñ Amdi Khady mi nga xamante ne moo fi toog jotaay Maam Cheikh Fall Aboori Diall. Ci noonu ngeen gis waa daara Touba ñoo ko njëkkee.
Boobu ñi si toftalu waa Daara Ixlaas. Man mi nga xamante ne ab taalibe laa nekk kër Sëñ Cheikh Fall borom ndigal, dajale ay addiyee ci ñi nga xamante ne ñoom la ba sëriñ bi booleel ñu doon ay tout tànk. Bañ ko ñëwee siyaare, sëñ bi daf ne daal jël leen ko yóbbu ko te topp ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daara Ixlaas ngeen yóbbu ko. Bañ ñëwee léegi nag fekk fi ki nga xamante ne mooy sëñ Lamp ak ki nga xamante ne mooy sëñ Alaaji moom sëñ Amdi Xadi. Dafa wax léegi-léegi wax ju am solo lu ma remarqué lool. Mu ne fi mu toog la toog di bind, mu jaayee di bëgg a ñëw, mu ne sëñ Lamp man de fii ma toog laa xam ne sëñ Cheikh Ndigal fee nga xamante ne fa la nekk muy këram gee génn yitte dong la am, mooy liggéeyal suñu waajur baax bii di sëñ Amdi Xadi. Ndax bu sañoon léegi mboolem li nga xamante ne moom lañ ko andi ci addiyee moom la fii la koy andi. Far yàlla noonee mu ko bëggee woon toog di ko waxtaanee noonu la amee ci baaxum sëriñ bi. Kon sëñ Cheikh Fall borom ndigal ku ko xam xam ko ni wax dëgg fa yàlla jëf moom yàgg na ci, te it nag lii du lu bees, ndax ku ko xam xam ko ba nga xamante ne ndogal li wàcc na ci sëñ Amdi Xadi, mboolem mbokk taalibe bi la dajale ñu tudd yàlla foofu ci kër gi. Di leen jaajëfal baax a baax ci ànd ngeen ànd ak seen télévision Kawsara Fall Info.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh mbokki taalibe yi, ñoo ngi nii nag ci géttu sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre. Tey jii di altine di talaata di 20 fan ci weeru koor gi, ñu ñëwoon ci géttu sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre, waaye dajale fi ak njabootu Serigne Cheikh Fall borom ndigal gi, moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, moom Cheikh Modou Moussa Fall, moom Maam Seera Fall, ci adde yi nga xamante ni mbokki taalibe yi dañ koy yëkkati woon di ko siyaar Serigne bi. Serigne bi yëkkati waat di ko jox ko waajur ba sëñ Amdi Xadi borom Daaru Bayre mi fi toog toogaayub Cheikh Ibrahima Fall. Moo waral mu toll ci 18 nag la Serigne bi yëkkati jox ko ko boole ko 2 million moom Serigne Cheikh Fall borom digal jàmbaar yi. Mu ne am na soble ak pomme de terre, am na saako soble ak pomme de terre yoo xamante ni lépp la Serigne bi meeb rek mboolem lu ñëw ci kër gi bisub tay bi yëkkati ne ko jox ko Serigne Amdi Xadi borom Daaru Bayre mi fi toog toogaayub Cheikh Fall. Kon lii day ab soññe boo xamante ni day dox ci diggante biir kër Cheikh Fall yëpp, ndax lii kat ku ne xam ne ni lu rëy la lool, ndax barki dem bi ma fi ñëwee ñetti nag laa feggoon, waaye mel na ni fii may wax ak yow 100 nag ak lu topp ñoo ngi sama ginnaaw, te ñu ko fi indi ñëpp mooy njabootu Serigne Touba gi ak njabootu Cheikh Fall gi. Dem nañ ba ñi nga xamante ni Serigne Touba mooy seen maam, xam na ni ku bëgg a rawale sa alal da nga ko yóbbu Cheikh Fall. Ndax man mii di wax ak yéen am na ay mbàkke mbàkke yu ma woo ba ma ñëw yëkkati seen alal jox ma ni ma yóbbaale ma ko ci liggéeyu Cheikh Fall, ndax xam na ni ñeekat ci la ñu nekk wóor na. Kon sànq bi ana looy wax ci loolu?
Jërëjëf sëñ Ibrahima, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Muy lu am solo loo xam ne jëfi sëñ Cheikh Fall ndigal la, mu jëfati ko ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina wii nga xam ne moom jàmbaar la joo xam ne mu ne ci réew mi mu ne ci bitim réew fu mu mën a ne lépp lu yëkkati yoon wi rek ci lay dox. Tey ji nag mboolem li fi ñëw ci xéewal rek jëbal na ko way jërëm bu tedd bii, mu toll ci 18 nag, waaye toll ci ay saakuy soble yu kenn mënta lim ak saakuy pombiteer, waaye 2 millions yu topp ak diwlin, ay bidon yi diwlin yoo xam ne buñ ko doon wàññi duñ fi jóg. Kon xam nga loolu jëf ju rëy la sëñ Ibrahima. Kon nag nan ñaanal sëñ Cheikh Fall ndigal mu yàgg koo jëf, yàgg koo fekk way jënom wii, waaye nun taalibe it ñu yàgg koo ànd ak moom. Kon mbir la moo xam ne kenn ku nekk war na cee roy, ndax bu ko neexoon ne man kat maa ngi toggi ndogu, lii ma yor mën naa koo yóbbu fa may toggee ndogu, waaye nag mu jël lépp jébbal ko way juróom wii te teewul foo fay dox. Loolu nag dañuy xamal njariñul addiya. Addiya borom Tuubaa daa waxoon ne addiya kat day loo xam ne day maanaam day yokk xéewal. Addiya ma ngi ko wax ci xikmatu Sayxul Xadim. Sëñ Tuubaa daa wax ne addiya boo koy joxe day yokk sa alal. Addiya boo koy joxe boo demee ba ëllëg yowmal xiyaamat akbar booy jéggi siraat da koy gaawal. Addiya boo koy joxe maanaam da lay yokk ak wiir. Waaye addiya boo koy joxe buñ la nee yoxoos ci bàmmeel, ñooñii di as-saa'ilani ñiy laaj ci bàmmeel, Sëñ Tuubaa nee na addiya day dox sa digg ak ñoom. Sëñ Tuubaa nee na addiya boo demee bu ëllëg yowmal xiyaamat akbar ba naaj bi tàng jër, addiya day def ker tiim la. Kon loolu sëñ Cheikh Fall ndigal xam na ko ba lu mu am rek moom joxe ko addiya. Kon nag képp ku ci defoon sa dërëm xamal ne liggéey boobu Cheikh Fall nangu na ko, ndax ba nga ko jëbalee sa kilifa da ko jébalaat kilifaam. Yàlla nañ fi yàgg a teew. Sëñ Ibrahima ñu ngi lay gërëm, di gërëm waa Ndigal TV, ñoom it ñu ngi leen di gërëm, ak mboolem site bi fi teew rek, waa Mourad TV ak ñëpp rek, waa rajo Fall, rajo Touba Fall FM 105.5 ak waa Kawsara Fall TV, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaanal sama borom dolli tawfeex yi bu baax. Gis ngeen nag yaa ngi noonu wàcc, waaye ni ko sëñ Ibrahima waxee léegi rek, nag noo mën a mel da nga wàcc fii moom.
Wallaay dëgg la.
Dana la def ci ndogu yi Cheikh Fall yi moom. Booye boo nga soxor, booye boo nga lewet, noo mën tol ngay gileem ngay.
Oto ba mu feet dell suñ ci bay góor jàpp na ko ba mu fukki fan yu ma tëkk. Loola boo ko seetee tonnage su dugub bu bare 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 la. Loolu nag mooy lii sëñ doomam ji baax ji def sëñ ndigal, yàlla na yàggal sax. Sëñ Fallu jërë ngeen jëf, yéen itam mat ngeen rakk ju mat rak, kii mat na wuy juru mat wuy jur, yàlla na ànd ko wér.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. La ilaha
Serifo Fall ay dara Fall.
Avis Sénégal ngir ay ndogu yu riche ak korité gu amul fenn, ànd leen ak ñun ñu jaay leen ginaar yi gën a baax, gën a sell te gën a wóor. Soo ci bëggee, wooteeloo 77 270 55 87. Avis Sénégal moo leen di may ndogu xalifa général des Baye Fall bés bu set ca Touba Janatul Maxwa. Baye Fall ga Serigne Mountakha Al Bachir ak Serigne Amdi Khady Fall, yal nañ fi yàgg lool te ànd ak wér. Kooru jàmm ak Avis Sénégal. Avis Sénégal moo leen di ñaanal korité jàmm.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.